Waaw mbokk yeeg xarit yi, li rek la leen Galaye Talibé Bamba bëggaloon, defal nañ leen ko ca Parcelle. Ñëw nañu tey fii ci essence tali bi mag ci Pikine. Saison bi tijji na, moo tax ñu ànd ak yéen di waxtaan ak mbokki supporters yi wala amateurs yi pour ban combat moo war a mën a dox. Ama Baldé lay doon Modou Lo, Ama Baldé Gris Bordeaux wala Ama Baldé Lac de Guiers. Dañuy dugg waxtaan ak waa Pikine, xool ban combat la ñu gën a bëgg. Waaye mel na ni nit ñi ci boo xoolee seen i doxin ak seen i geste, est-ce que duñu yaakaar Modou Lo Ama Baldé? Waa Parcelle dégg nañ li ñu wax. Galaye Talibé Bamba leen ko digoon, dina leen ko defal ci kàttanu Yàlla. Suñu paree noonu la ñuy doxaatee ci mbokki amateurs yi, laaj leen saison bi ren yan combat ñoo ko war a neexal. Bu fekkee Modou Lo Ama Baldé la, yàlla na am. Bu fekkee Ama Baldé Gris Bordeaux, Modou Lo Tapha Tine, yàlla na am. Boy Niang Balla Gaye 2 it dinañ ci xool, yàlla na am. Waaye nag ñu ngi essence tali bu mag. Ibrahima, dañuy ànd wax ak gars yi ci info réew mi rek, laaj leen baat ak tontu. Ah waa buntu Pikine, ndax buñu nee Pikine rek xel dem ci Ama, Eumeu Sène, Baboy, Papa Diop ba sant ñu papa def na fi lu ne, Mouhamed Ndao Tyson desul ginnaaw. Kon ay ca kanama Khalil, nan dugg rek mu neex. Waaw mbokk yi, ba tey ñu ngi Pikine, essence tali bu mag, ñu laaj gars yi supporters yi tey kan la ñu war a tànnal Ama Baldé. Baye Fall bi siyaar na.
Waaw, suñu siyaar zéro siyaar bu baax a baax.
Naka essence tali bu mag?
Ah, tali baa ngi nii rek, ñu nekk si waar wi di jéem a takkale benn instant, mooy loolu.
Waaw, saison bi tijji na, ñu gis lamb yi coow li bari lool. Tey Ama Baldé, buñ nee Pikine, tey waa Pikine kan la seen xel daj ni Ama war na ko am adversaire ci saison ren bi?
Instant moom kenn doy ñu nduru Modou Lo rek.
Ndax Modou Lo?
Modou Lo moom lañ bëgg. Ndax
Ama Baldé Modou Lo, est-ce que ñor na?
Non, ñor na, loolu yoon la. Combat la, am nañ doole, mën nañ bëre bi, waaw.
Oui, combat bi instant bi Ama la ak Modou.
Ama Modou Lo, pourquoi koo wax rek, surtout waa Pikine, ñu ne Ama Modou Lo?
Non, loolu mooy combat bi sax.
Foo teg loolu?
Non, Ama instant bi amatul mbër bu ko mën a bañ. Dafa prouvé, def li mu war a def yëpp. Te Modou instant bi ñi fi nekk ñëpp bëri na ak ñoom. Te amateur yi loolu lañ bëgg. Combat bu neex mooy Modou Ama. Pour mu neex dëgg, saison bi toj, Modou la Ama.
Mais Ama bu ñu ko joxee Gris Bordeaux?
Ama Gris combat la sax, mais Ama Modou moo gën a neex, moom la gars yi gën a bëgg, oui.
Waa Parcelle nee na ñu ne Ama jaar fi Modou jaar, est-ce que bu ñu tegee loolu ci yoonu làmb, combat boobu du xaar?
Ama na jaar fu Modou jaar comme kan ak kan?
Ci carrière.
Mais loolu mënul nekk.
Lu tax?
Modou ñu mu bëreel ñëpp, Ama bëre ak ñoom.
Déedéet, loolu mënatul nekk.
Loolu mënul nekk.
Parce que nee nañu Ama du bëre ak Balla Gaye.
Dafa prouvé, Ama dafa dugg ci claf bi, daan Zos, guy gi, Tafatine.
Léegi moom nee na nangu.
Tafatine, ku daan Tafatine amatul ku lay bañ.
Mais Modou Lo bëreegul ak Tapha Tine, est-ce que bëreeg Tapha Tine gënul?
Mais Modou Tapha Tine, loolu du combat, neexul.
Lu tax?
Non, neexul, moo ko mën. Non, Ama Modou combat la, day neex, da ngay gis bëre, gis tuus, gis lépp. Maanaam lamb ji day neex, day saf lamb. Mais Ama ak kii, Modou ak Tapha Tine, loolu neexul.
Lu tax loolu?
Loolu ne non, loolu du combat sax.
Foo teg loolu?
Non, dafa neexul. Combat bi mooy Modou Ama na bëre loolu.
Waaw, man ci sama xalaat, sama gis-gis, am combat bu neex a neex a neex a neex a neex muy ci diggante Modou Lo ak Ama, kii di Ama Baldé, doomu Pikine gi. Ndax ndaysaan Modou Lo ak Ama Baldé ñaari xale yu am jom lañ, ñaari xale yu dul yàq làmb lañ, ñaari xale yu gëm seen bopp, ñaari xale yu mën li ñuy def. Te taar fa kàlla, macha Allah, combat boobu, ah, waxuma la askan wi, mais àdduna bee ko bëgg. Te combat bu war a am la, combat bu neex, combat bu amul benn combine. Franchement, combat bu neex lay doon, waaw.
Waaw, mais ci palmarèsu làmb wala ci yoonu làmb tey, bu ñu xoolee, est-ce que Ama ak Modou Lo amul ñeneen ñu Modou Lo war a bëreel? Ku ci mel ni Tapha Tine mësta bëreeg moom te mu ngi ci VIP.
Non, Modou Lo ñemewul, ah, ñemewul kii Tapha Tine, ñemewu ko. Te boobu daa soxor, day reye. Dañ jël kii rek, yombal ñu affaire yi rek, ñu jël luñ bëgg benn yoon, andiwaat ko fii.
Waa Pikine, roi bi ngeen bëggaat Ama jël ko.
Waaw, loolu lañ bëggaat, waaw.
Modou Lo bi mu teggee loxoom ci waa Pikine yàggul de.
Non, amul problème, bëgg nañ, nañu rey, bëgg nañ.
Ngeen daal fi ñu toll nii Ama Baldé moom, Ama Baldé, mais Ama Baldé tey bu ñu ko doon tànnalaat ku ci mel ni Gris Bordeaux, yéen waa Pikine noo leen di wax?
Non, Gris Bordeaux dafa daw, koo ñemewuñu. Ñun dañuy jox ak booy bi nekk fii ni Parcelle, booy bu ndaw bu gàtt loolu, Modou Lo nañu jox rek, amul problème, bëgg nañ quoi.
Modou Lo, waa Pikine bu ñu ko defee booy baaxul ci ñoom de.
Lañ bëgg, moom moo fa nekk sax booy la. Ah, maa ko mënu ma ko bu doole, waaw.
Yow daal foofu nga gisee.
Moom laa bëgg sax, loolu laa ko gisee tamit.
Moom tànn ànd naa ci ñu jox ko Ama, kii Modou Lo. Ndax Modou Lo ko Ama Baldé dafa ñor quoi.
Ama Modou Lo dafa ñor.
Da ñor na trop, te gars yi ëpp supporter moom la gën a soxla encore. Ah, man boog Ama 100 % la, mais man moom Modou Lo laa waroon tànn fi nii, Modou Lo laa koy jox moom.
Ama Gris Bordeaux nag?
Ama Gris, waaw, d'accord naa ko, combat la ba tey, parce que dañuy liggéey rek, xaalis la ñuy ut, kun ko jox baax na, mais man Modou Lo laa gën a bëgg daal. Waaw, Modou Lo daal laa gën a.
Tey jii buñ ko joxul Modou Lo ne Lac de Guiers 2, ndax di nga ci ànd?
Waaw, Combat waaw, man de dama di waa Guédiawaye, waa Pikine. Man ba Balla Gaye moo tax man may supporté waa Guédiawaye. Kon du ma d'accord ci combat boobu, waaye nag bëgg na Ama Gris Bordeaux wala Ama Modou Lo daal, bëgg naa combat boobu moom. Waaw, boobu moom neex na ma daal.
Waa Pikine, lan moo tax koo ci wax tey combat Ama rek mu ne la Modou Lo? Lan ngeen dencal Modou Lo?
Non, dencaluñ ko dara sax, xanaa combat bi daa ñor rek, da làmb moo leen boole rek ñu war a bëre, parce que Ama def na leneen ci làmb ji, wax dëgg Yàlla mérito na roi des arènes. Kon war na mën a am bëre ak Modou Lo, Yàlla may ko ndam, am na mu jël roi des arènes comme ñëpp ay moromam, parce que def na lu ko jar aussi. Waaw, wax dëgg Yàlla, man loolu laa gis daal man.
Waa Pikine daal noonu la ñuy xaar.
Gris Bordeaux na dem seet ñeneen, gaa yaa ngi fii, waaw.
Mais Ama daal yéen Modou ngeen ko.
Non, Ama Modou mooy combat. Ama Modou, loolu mooy combat bi gën a neex. Bu fekkee dañoo bëgg làmb ji neex, Ama la ak Modou. Modou na jël Ama, lan la?
Ah déet, lan la kay, yow laa koy laaj.
Modou li muy tiit na jël Ama.
Kon da nga gis dafa ragal.
Dafa ragal Ama kay.
Modou
Booy bi nee na ko pare naa pour yow. Yaa ngi dégg, dem ba ne ko du ma la laajati ndax ñemeetoo ma, mais na ko jël.
Mais dégg nañu fan yi ñu ne Modou pare woon na, mais Ama moo taxaw di insister.
Non, man ci li ma ci dégg mooy affaire cachet la, te loolu noonu am na lamante ni yenul maanaam Ama bëgg a bëree Modou tamit du tax mu dugg ci yenn affaire yi.
Mais moo ne woon laajuma la dara.
Waaw, mais loolu waxu làmb la pour ñu bëre.
Kay buñ la xësee fay te laajoo woon dara, combat war na.
Mais li mu loolu dafa am loo xamante ni dafa logique. Ama Modou foo ko tëgg mu fees. Buñ demoon ba États-Unis tëggu ko day fees del.
Kon romb nga Sénégal ci combat.
Waaw, fu ñu ko tëgg day neex. Waa ji da ciy gis boppam, comme da ciy gis boppam nag na ci mbëri gis seen bopp. Loolu mooy combat bi.
Lu tax tey bu ñu waxee rek xel dem ci Modou Lo Ama, est-ce que teelul ci Ama?
Waaw, non, teelul ci Ama, parce que Ama xale la, te ci it dafa nekk ci yoonu dem. Waaw, ndax franchement Ama ak Modou Lo war nañu mën a daje, parce que booy seet Ama ay champion la daan, ki ci des tamit di Modou Lo daan tamit ay champion ba egg si fii. Ndax ku dem ba daan champion bu toll ne Tapha Tine, franchement war nga mën a àgg ci catégorie yi mag yi, war nga ci mën a am combat boobu. Franchement combat la, wax dëgg fa Yàlla.
Mais bu ñu xoolee ci parcours yàggaay bi ak affaire yooyu, tey ñu ne Ama Baldé doon na roi des arènes, ñenn ñi duñ ko nangu parce que dafa teel. Yéen waa Pikine tey li nga wax léegi-léegi mooy Ama na daan Modou Lo doon roi des arènes.
Waaw, non, teelu sax, parce que Ama moom daan na fi ku ne moom daa Ama daan na fi Tapha Tine, te Tapha Tine daan na Bombardier bi, te Bombardier doon na roi des arènes. Kon Ama bu daanee Modou Lo war na mën a nekk roi des arènes. Ah, man gis naa loolu daal, loolu moom gis naa loolu. Waaw, man gis naa ne Ama war na mën a nekk roi des arènes daal. Waaw, te yéene naa ko aussi encore, waaw.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf grand, merci beaucoup. Ok, jërëjëf.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, léegi la leen Galaye Talibé Bamba andiloo na. Tey ñu ngi fii nekkoon fi ci Pikine comme ni leen ko defalee woon ci parcelle. Tey ñëw nañu essence tali bu mag, jaar tali bu bees, xool amateurs yi ak supporters yi. Mais mel na ni combat Modou Lo Ama Baldé la supporters yi bëgg wala amateurs yi. Noonu la ko waa parcelle waxee, noonu la ko waa Pikine waxee. Kon dama naan nañ jéem a dox combat Ama Baldé Modou Lo. Buñ ci soree nañ ci gaaw, buñ ci sorewul nañ ci dox. Kon mbokk yi, xarit yi, Galaye Talibé Bamba moo leen ko digoon, defal na leen ko. Toll ci nag def ko, weesu ko, bàyyi ko, wax ko nit ñi. Suñ borom may la nga fekkee ko def ko, boo ca tollee def ko. Ñu ngi ñaan suñ borom may ñu wér, defal ñëpp jàmm, may ñëpp wér. Képp kuy bëggee Infos Rewmi ak ku ko bëggeewul, suñu borom maa ngi koy ñaan mu defal la jàmm, def la santé, sones, xaas, xaalis, ñun ñëpp mu defal ñu ko ci doole Cheikh Ibra. Galaye Talibé Bamba rek leen andiloon, ànd ak Ibrahima ak équipe bu Infos Rewmi. Ku ñu gis xam ne dañoo taal suñu oto rek ngir li neex askan bi, ñu di leen ci doxal. Saison bi tijji na, nee naa leen lu waay bëgg mu leer la rek, ñëwal Infos Rewmi. Galaye Talibé Bamba ak équipe am dana la ko jox ba mu doy sëkk. Di bëggee ñëpp, madame Mbaye yaayu daam, yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñu ngi bëggee ñëpp, dégg nañu waa Pikine nag. Xalil nañ ñibbi ndànk rek ba seeti amateurs yi, du leen ko bàyyee ba mukk ba beneen incha allah.